Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di la ñaanal Yàlla tawfiix ci barki Yonent bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Siyaar na, macha Allah. Dañu indi ay ndénkaane tuuti rek yoo xamante ne dafa jëm ci nit ak boppam, nit ak li mu bëgg. Waaye nag nit li mu bëgg toujours mooy wér-gu-yaram d'abord. Ginnaaw bu amee wér-gu-yaram, bëgg na ubbeeku. Ubbeeku nag, d'une manière générale, buñ koy wax mooy ubbeeku ci côté yépp. Waaye ñun doomu aadama, ni ñu jàppee ubbeeku d'une manière générale mooy am lépp. Ubbeeku li ci njëkk mooy xol bu ubbeeku déjà, xol bu nangul Yàlla. Loolu mooy ubbeeku. Bu sa xol nangulee Yàlla rek, lépp day ubbeeku ci sa kanam. Lu ñëw ci yow, xamal ni sa wërsëg, lu ñëwul ci yow, xamal ne loolu du sa wërsëg. Te góorgóorlu, ni ko Seydina Assane di waxee, fas jom te nangoo liggéey. Ku liggéey te yàqoo, sunu borom mën na laa dimbali, di nga am. Waaye bu fekkee sunu borom daf laa bind nga nekk koo xamante ne mënoo denc, mënoo gànt, kooku sa compte banque mooy fees yowmal xiyaamatu akbar, waaye sa compte àdduna li ciy nekk du bari. Kenn ku ci nekk nag na nga fexe ba sa compte àdduna bët di sotti ci sa compte yowmal xiyaamatu akbar, ndax walal aaxiratu akbaru darajaat. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Kon tey dañuy ñëw ci suuratul Fatxi. Suuratul Fatxi, képp ku koy jàng, sunu borom daf lay jéggal say bàkkaar. Suuratul Fatxi, képp ku koy jàng, sunu borom daf lay ubbi, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne dafa nekk ci suuratul Fatxi. Waaye dama leen ci jox ay version yoo xamante ne yu bokkul la rek, ci ñi nga xamante ne dañoo bëgg ubbeeku. Ubbeeku boo xamante ne nag, bu fekkente ne sunu borom dogal na ko ci ñoom, dinañ am xeetu ubbeeku boo xamante ne bu matee sant Yàlla lay doon. Muy sóoratul Fatxi. Jàngaloon naa leen fi baada auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, bi nga jàng ci sóoratul Fatxi ba egg ci wa ca nasran azizan. Boo demee ba ca nasran azizan, nga baamu wa yansuruka laa nasran azizan juróom-ñeenti yoon. Bindaat beneen encore ba eggaat wa yansuruka laahu nasran azizan, bindaat ko juróom-ñeenti yoon. Noonu nga koy toppee, toppee ko noonu, toppee ko noonu ba am ci inna fatahnaa, juróom-ñeenti inna fatahnaa. 9 fois 9, 81 la. Kon yaa ngi am ci wa yansuruka laahu nasran azizan kese 81. Fa nga yem la, doo eggale saar bi. Boo paree nga boole ko ak juróom-ñeenti caabi ak ndoxu géej boo xamante ne bu dóoree ndox mi day ñëw ci yow sans autant que muy dellu ci géej gi, nga di ko sangoo juróom-ñeenti fan. Te wut luy ubbeeku, loo xam ne luy ubbeeku, loo xam ne guro dañ koy xar day ubbeeku, wala lu ñuy daj, nga saraxe ko. Boo ko defee, bu fekkente ne tëju tëju moo nekk ci yow wala gàllankoor moo nekk ci yow boo xamante ne moo dox ci sa diggante ak sa am-am, sunu borom dina la ubbi ba nga xam ne yow mii ubbeeku nga. At boo ko defee dina wute ak at boo ko defut. Kon loolu benn bunt la ci, ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax. Beneen bunt bi nga xamante ne moo nekk ci suuratu Fatxi, mu inna fataxnaa laka fatxan mubiinan. Boo bindee inna fataxnaa laka fatxan, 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 nga bind fatxan, fatxan 70 fois, eggale suuratul Fatx bi ba suuratul Fatx jeex, nga teg nale. Noonu nga koy répété, di ko répété na ba am 1000 suuratul Fatx. Xam naa ne càngat boobu moom gars yi nañ ko yéex a dégg, ndax am na bu ñu xamoon boo xamante ne wa yansuruka laahu nasran azizan, nga indi salaatul uzma, foofu la yem, moom ñu koy wooye càngatu fatxan. Mais bii da ngay eggee suratul Fatx bi, door indi salaatul uzma, teg ci falaxe ak naasi, mu teg nale, nga bindee ko noonu ba am 1000 suratul Fatx. Boo paree nga jël ko, bu fekkente ne mën nga alfu buyoot, boo ko mënut nag alfu buyoot nag xaatim la bu mag. Bu fekkente ne mën nga ko, Nga bind alfu buyoot juróom-ñeenti yoon, nga boole ko ci biir. Alfu buyoot, pour ñi ko xamul, musallas la déjà. Pour mu gàtt, nga xamante ne dama leen koy jàngal musallasu alfu buyoot. Musallas la, moom la ñuy wax musallasul baatin. 22 mooy ne ci digg bi. Moom la ñuy wax na allahuma jaxaltu xaajati wa nafsi bayna isnayn wa isrin. Kooku ma ngay dem ci yoonu musallasu turaab bi nga xam ne mooy ànd ak maamu yenent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bii da ngay bind alfu buyoot. Ci gàttal rek, da ngay fexe ba jël sa machine nga tàppe 9 fois 81, ñaata lay jox? 9 fois 99, 891. 9 fois 111, 900. Waaw kay, bàyyi loolu mooy alfu buyoot. Dégg nga? Kon xaatim yi 111 xaatim lay doon. Benn bët moo koy manqué mu mat alfu buyoot. Moo tax ñu ne alfu buyoot benn bët lay manqué. Ñi ko xam laa wax, waxuma nag ñi ko xamul di ko tàndale, mais ñi ko xam. Léegi nag, lan moo waral alfu buyoot bi mu rëy lool mais compliqué ci bu fekkente ne maîtriser woo asraar wala maîtriser woo xam-xam? Da ngay bind sootu Qurayshin juróom-ñaari yoon, bokk na ci li koy wër. Inna anzalnaahu fi laylatul xadri juróom-ñaari yoon, bokk na ci li koy wër. Ayatul kursi juróom-ñaari yoon, bokk na ci li koy wër. Wa in yakaadu lazina kafaru juróom-ñaari yoon, bokk na ci li koy wër. Ginnaaw ayatul kursi mooy baytul uula, baytul badiu, nga jël badiu samaawaati wal ard iza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun, wala badiu samaawaati wal ard zul jalaali wal ikram, nga bind ko juróom-ñeenti yoon wala juróom-ñaari yoon, da koy wër ba léegi. Nga jël jaa'ilul malaa'ikati rusulan masna wa sulasa wa rubaa yazidu fi xalqi ma yasha, nga bind ko juróom-ñeenti yoon, daf koy wër. Dawaahum fiha subhanaka allahumma tahiyatum fiha salaam, juróom-ñeenti yoon, moom tamit daf koy wër. Huwa al awalu wal axiru wal zaahiru wal baatin wa huwa bi kulli shay'in alim, juróom-ñeenti yoon, daf koy wër. Wallahu min waraihim muhit, bal huwa qur'anun majid fi lawxil mahfuz, juróom-ñeenti yoon, daf koy wër. Zuyina linnaasi xubbu sahawaati min annisaa wal banina wal xanaatiir al muxantarati min aldahabi wal fiddati wal xayli musawamati wal an'am wal arsh, zalika mata xayaatu dunya wallahu indahu husnul maab, juróom-ñeenti yoon, daf koy wër. Xaamim, première aaya bi, da nga koy jël def ko ci moom it juróom-ñeenti yoon. Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa, moom it première aaya bi ba ci troisième aaya bi da nga koy jël moom it mu wër ko. Boo paree tamit nga wërale ko ak alam nasara, wërale waat ko ak faatiha juróom-ñeenti yoon. Loolu moom mooy alfu buyoot ci ñi nga xamante ne dañuy dégg alfu buyoot te xamuñu lan mooy alfu buyoot. Bëri na ay façon nag yoo xamante ne aaya yi dafay soppeeku wala it ñaan yi dafay faral di soppeeku. Ci gàttal, loolu moom mooy alfu buyoot, pour mu leer ngeen comprendre ko bu baax. Su fekkoonte ne temps bi xaj na fi sax, dama leen di génneel xaatimu alfu buyoot. Buñ ko tàllaloon, xaatim bu yaatu la. Su ko defee ngeen gis ko, mën a xam li mooy alfu buyoot. Ndax bu fekkente ne da nga nekk ci àdduna, ay doomu aadama di la déglu, li nga yéene sa bopp da nga leen ko war a yéene. Laa yuminu ahadukum la Yàlla wax, xataa tu'minu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Man su fekkente ne damaa bëgg a am ay milliards, damaa bëgg a jekk, damaa bëgg a nekk ci teraanga, te yow bëgguma nga nekk ci teraanga, yéenewuma la ko, wala li ma yor dama naan pour man kese la, loolu doxut. Boo dee danga ko fi bàyyi rek. Kon nag bu ci kenn tooñ Yàlla, nañ ko jël ñu jëfandikoo ko niñ ko war a jëfandikoo, dimbalante ci sunu biir ngir jëmmi Yàlla rek tax. Ndax koo fekkoon muy yalwaan, nga yor loo ko jox, dinga ko ko jox, wala ku nekk ci naqar ñëw diis la soxlaam, boo amee dinga ko faj.
Soxla boo mën a fajal nit ki nag, fexe moom ba muy faj soxla moo gën. Du noonu? Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Wax naa leen ko, jàngal naa leen ko. Waxuma leen nag ngeen ñëw naan ma sëñ bi bindal ma ko. Man ko ma bindaloo danga may fay. Un point trait mu jeex. Du ma ñuul ñaaw boole ko ñàkk fayda nag, déedéet. Ah non, non. Xam-xam bi xam-xamul ilaahiya la. Ni ma ko sunu borom xamale, dama koy xamale waat noonu. Léegi nag nga ñëw ci innaa fataxnaa bi. Aaya boo egg nga bind wa shamsu wa duhaaha, nga def ko ba mu jeex, nga bind innaa fataxnaa juróom-ñaari yoon wala juróom-ñeenti yoon. Aaya boo egg nga def ci wa shamsu wa duhaaha. Nga wut ndoxu koko, koko yi ñuy jaay, moom ngay wut, yi nga xamante ne yu noyyi la. Nga jël ci tuuti lu yam ci ndoxu koko bi, def ko ci saafara bi, def ci juróom-ñaari parfum wala juróom-ñeenti parfum yoo xamante ne benn bokkul ak morom mi. Bu ci raxaat dara, bàyyi ko noonu. Jarul def ay béréwél ngel, jarul def lii, jarul def laa. Béréwél ngel day toj liggéey. Gars yi affaire cat, affaire ubbeeku lañ ko xamee. Mais mën naa leen ci jàngal leen loo xamante ne béréwél ngel dafay toj liggéey. Mais kooku dinaa ci ñëw léegi bu fekkee xaj na ci. Léegi saafara boobu moom ngay jël, saafara bu mag la. Na la leer ne sa ubbeeku àdduna ak alaaxira, Alxuraan a ngii, suuratul Fatxe ngii, wa shamsi wa duhaaha mu ngi nii, alfu buyoot mu ngi nii. Boo ci ubbeekuwul, leneen lu la mën a waay wax daf lay nax, dootoo ubbeeku ba ilaa yawmi diin akbar. Wala it am na lu rëy lu nekk ci yow loo xamante ne moo tax yow sa bopp mënuloo ubbeeku. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Beneen bi ci topp mooy suuratul Fatx, boo ko bindee, aaya boo egg nga def ci maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika laha wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwa al azizul hakim. Li ma leen wax nii nag, xale du ko laal, ku amul 40 at du ko laal. Képp ku ko laal, sunu borom dina la dimbal ndimbal goo xamante ne bi nga juddoo ci sa ndey ci sa baay, di nga mel ne ginnaaw bi ma jullee ci Yàlla sant yenente bi, bi ma jullee ci yenente, sant bi ma sant Yàlla julli ci yenente bi, dina mel ne maa ngi gërëm sama ñaari waajur te gisuma leen. Lu leer laa leen wax, na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Suuratul Fath ngay bind, aaya boo egg nga def ci maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika laha wa maa yumsik falaa mursila lahu min baadihi wa huwa al azizul hakim, benn yoon. Waaye nag ci biir maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin bi, miim yëpp da nga koy ubbi. Cangat bu dangereux laa leen wax. Nii mu maa yaftaxi yëpp yi ci suuratul Fath bi da nga koy ubbi. Maa yaftaxi 10 miim moo fa nekk. Miim boo egg nga def benn turu Yàlla. Miim boo egg nga def benn turu Yàlla. Miim boo egg nga def benn turu Yàlla. Boo amee 10 maa yaftaxu, da ngay am turu Yàlla yëpp mu des benn miim, nga dugal fa sa tur. Bindaat beneen suuratul Fath ak maa yaftaxu, defaat ko noonu. Noonu nga koy toppee, toppee ko noonu, toppee ko noonu, ba am 10 maa yaftaxillaahu linnaasi min rahma, 10 innaa fatahnaa laka fathan mubiinan, maa yaftaxi nekk ci biir, sa tur nekk ci biir. Boo paree, da ngay teg ci suuf: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan sutura àdduna ak sutura alaaxira, wér gu yaram ak gudd fan ak jàmm ak salaam ak dëkkandoo yu baax ak xarit yu baax ak mbokk yu baax ak ay soxna yu baax ak ay doom yu baax ak dëkkuwaay bu baax. Maanaam lu baax lu ne rek, na nga ko ñaan Yàlla foofu noonu. Ñaanal sa soxla ba doyal. Même boo fàttee sax, toogal ba fàttalikuwaat, continuer waat ñaanaat Yàlla. Bu la neexee nga bind ko 400 pages sax, loo xamante ne sa soxla kese lay doon. Ñaanal Yàlla li nga bëgg ñaan yépp ba mu jeex. Nga tëj saafara bi, teg ko na le. Wut béréwél ngeen 10 takk nga def ci biir. Wut garab gu ñuy wax dimbali, dimbali reen bi, reenu dimbali moom ngay wut. Nga wut ci ay takk, nga dagg ko ay galañ ba am 10 galañ, nga def ko ci biir. Jëlal saafara bi nga xooj ko ba mu fanaan bët set, wala nga bàyyi ko ba mu man 3 fan wala 9 fan wala 10 fan. Boo ñëwee nga xooj ji reen yi, wut parfum zafran, zafran kese moo ci def, juróom-ñeenti zafran nga ciy def ci biir. Xam nga saafara bi boo ko dee sangoo pour war la ne yaa ngi set biir ak biti, xam nga lu koy wan? Sa der bi, yow sa teint mooy commencé di changer. Gars yi dañ naan: "Ii, sa waay temps yi dafay leeral de."
Da ngay commencé di briller. Bu fekkoon da nga ñuul, dañuy gis ne yow fu mu toll nii sa ñuul bi mu ngi changé, sa teint bi moom mooy commencé di changé automatiquement. Balaa yàgg tuuti da ngay commencé reconnaître sa bopp, da ngay commencé sentir sa bopp, da ngay commencé bëgg sa bopp, da ngay commencé nopp sa bopp. Ndax lan? Boo xoolee sa bopp da ngay yëg ne macha Allah. Loolu nag boo ko continuer, cangat boobu tamit du jeex ba ba ngay faatu. Cangat boobu du jeex la, cangat boobu ndawut. Képp ku saxal lii ma la wax nii, balaa ngay faatu yow ci sa bopp, bu dee ay njaboot nga yor wala nga door dugg ci sëy, say doom dinañu tekki, yow di nga tekki. Képp ku ànd ak yow te naral la jàmm, sunu borom dina ko may mu tekki, ndax cangat boobu du jeex. Cangat boobu nag, ku ñëw ci yow bëgg nga bindal ko ko, bu amul 5 millions bu ko ko bindal, du cangatu xale, cangatu magum jëmm la. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Ñu dellu si waat ba léegi, innaa fatahnaa laka fathan mubiinan. Aaya boo egg da ngay bind sootul Faatiha ba innaa fatahnaa jeex. Sootul Faatiha, aaya boo egg nga teg ci fa jamaanaahum jam'an. Yaakaar naa dajee nga bëgg a ñëw de. Ñu bëgg a siiw, ñu bëgg mbooloo, ñu bëgg seen mbir élargir ba duñu xam fan la yem. Masaariqil ard wa magharibiha, diggante penkook soowu, ñu xam ñii ñooy ñan wala kii mooy kan. Defal ma lii ma la wax nii. Inna fatahnaa 14 yoon nga koy bind. Aaya boo egg nga def faatihatul kitaab, faatihatul kitaab ba miim boo egg nga bind ci fa jamaanaahum jam'an. Gis nga bu saafara bi paree, boo ci jëlee tuuti wut suufu géej kaase ko ko, ku am jafe-jafe boo ko mayee ci suufu géej bi, bu ko sangoo dootu la fàtte ba keroog mooy laloom ndeyjooram. Kër gu am ay xuloo xeex, yaa ma ne ma ne la, bis buñ jëlee ci suuf si benn comp, benn comp def ko ci sebetenu ceeb bi, sebetee ko ceeb bi, génne ceeb bi, toog ko jox ko nit ñi lekk, ña fa nekk ñëpp seytaane bu nekkoon ci ñoom dafay génn, seen xol yi dafay ubbeeku. Bu fekkente ne sa borom kër mënoo leen juboo yéen ñaar, wala sa soxna mënoo leen juboo yéen ñaar, wala da ngay wut kayit, wala da ngaa bëgg visa, wala da ngaa bëgg a liggéey, lu mu mën a doon ci kaw suuf, wala da ngaa bëgg a samp société, wala da ngaa bëgg société bi dox, boo coppatee ci suuf soosu noonu jox ko nit ki mu def ci parfum bu ko neex mu sangoo ko, sunu borom daf koy ubbi. Léegi nag mu des saafara bi moom, da ngay wut 99 reenu digoor yoo xamante ne benn garab bokk ci ak morom ne 99 reenu digoor, ñoom ñëpp nga wal ko def ko sunguf, jël sunguf soosu, jël saafara si boole ko ak moom, kaase ko ko, wut suufu wel ak suufu xorondom tuuti nga jël ko def ko ci kaase ko ko. Dama ne la sunguf soosu jël ko nga teg ko nële, képp koo ci nattal xottu gerte mu def ko ci butéel Evian di ko sangoo tëw a bàyyi ba ba muy faatu, li muy wax naan sama sunguf ba, sama sunguf ba, sama sunguf, fekk du sunguf kese, dafa raf alxuraan. Li ma la wax nii nag, ku amul 7 million bu ko bindal, du cangatu benn nit, ndax benn nit waru koo sangoo. Man li ma la wax nii, dama la wax loo xamante ne mësuma ko wax ci kaw suuf, ndax waxoon naa leen ne laa leen commencé gu ma jàngale, dama doon wax yi ndaw yi rek. Te yi may wax nii dafa nekk secret yoo xamante ne sëriñ si soxla nañu ko, ku dul sëriñ soxla na ko, ñépp a ko soxla. Ndax man Bachir, sëriñ si dañ may déglu di jàng ci man, ndax li ma yor nayu ma ci. 2001 ba léegi maa ngi jàngale xam-xam. Ñi ma xam xam nañ ma, ñi ma xamul xamuñu ma, ñi ma gis gis nañ ma, ñi ma gisul gisuñu ma. Depuis Daara Fajtal ba léegi, boo gisee réew mi bari ay sëriñ ñii depuis 2001 ak léegi, bu ñu tasaarewul woon ñun, bu ñu tasaarewul woon xam-xam ci réew mi, xam-xam bi du tasaaroo. Ndax ñun alxames bu jeex 1 heure du matin ba 5 heures du matin, ay ati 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 at, secret ci kaw secret, secret bu dul secret malaaka ak jinne dañ koy jàngale, adduna bi yëpp di ko dégg. Am na ñoo xamante ne bibliothèque lañ ci defar. Loolu Serigne Cheikh wax na ma ko, Talibé Gueye gis na ko. Bëri na ci ñoo xamante ne ci lañ am ay immeuble, ñi am ci ay étage, ñi am ci ay lii, ñi am ci ay laa. Kenn ku ci nekk nam la neex rek, yal na Yàlla barkeel lépp. Loolu rek moom mooy li nga xamante ne moom mooy li jërëñam.
Kon innaa fataxnaa mi ngi noonu. Ma joxaat la beneen cangat boo xamante ne bu gàtt la, gàtt na gàttul. Da ngay wut reenu daqaar. Boo amee reenu daqaar, garabu daqaar bu sax ci xorondom moom moo gën. Boo ko munta am, nga am garabu daqaar rek, nga dem gas ko bisu alxamis, wut seetu ak karawu góor ak karawu jigéen. Boo demee ba nga xamante ne xas gas nga reen bi ba jot reen bi, dama lay wax li ñuy jëndee reen. Salaamaaleykum naam lëy, noonu ngay jëndee reen. Muy garab boo xam ne dafa lewet. Bu dee garab boo xamante ne lewetul, mooy ju am dëj, salaamaaleykum naam ñas, noonu lañ koy utiliser. Ngoon nga koy jënd, wala nga bàyyi ba diggu bëccëg garab gi wàccee taqandeeram, mais foofu il faut nga indi ay muslaay parce que jinne dañ fay nekk. Wala nga bàyyi ba ngoon taqandeer bi wane ginnaaw, bu nekk fu taqandeer bi nekkee, nekkal beneen boor bi, ndax damay bañ nga dogaale taqandeeru garab gi, féetal benn boor rek. Nga gas reen bi, dafay xóot nag, ba jot reen bi, nga ronu reen bi te bañ a gaañ reen bi benn yoon. Bu ko gaañ, ndax garab boo ko dee gas, boo gaañee reen bi, amaana doole bi dafay wàññeeku. Nga gas ko ba jot reen bi, wàqi ko ba nga xam ne reen bi dafay lang, nga xamante ne laalatul kaw, laalatul suuf. Nga jël seetu, seetu bu yem, nga lal ko ci suuf, nga bañ a tiim sa taqandeer gis sa bopp ci biir seetu bi. Boo gisee sa bopp ci biir seetu bi, boo daggee reen bi da ngay dee. Nga jël seetu bi lal ko ci suuf, li nga xamante ne moom la seetu bi coiffé ci reen bi, loolu ngay marqué. Su ko defee nga génnee seetu bi, li féete côté garab bi, da ngay dagg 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 ba mu des tuuti, nga dem ci beneen côté bi nga xam ne moo féete suuf si ci reen bi, dagg dagg ba mu des tuuti. Bu desee tuuti fii, des tuuti fii, nga daal di ñëw nag këf reen bi. Xam nga boo ko këfee day bippu, boo ko këfee rek mu deñ. Nga jël seetu bi lal ko fa mu nekkoon, jël karawu góor ak karawu jigéen teg ci kaw seetu bi, jël coton teg ci. Waaye nag bu fekkee da ngay dem bay dagg nag ba natt ba pare, da nga naan ko salaamualeykum naam daqaar, may ma si la la ñëpp soppee, may ma si li la ñëpp bëggee, loo dugg mu neex, loo duggul mu neex, loo ànd mu saf, loo àndul du saf. Maanaam loo dugg mu neex, loo duggul du neex, loo ànd mu saf, loo àndul du saf. Kon nag dama lay ñaan ci barke safiyaan mafiyaan, saf ndaw ñi, saf mag ñi, saf góor ñi, saf jigéen ñi. Man dama bëgg nga maf ma, te xam naa ne man Yàllaa ma maf, te ku Yàlla maf nga maf ñépp. Falam falam nag foqet, ñaan sa soxla yépp ba mu jeex. Lu garaaw laa lay wax nag. Ba pare nga lal seetu bi, jël karawu góor ak jigéen teg, jël coton teg, maasale pax bi, demal sa yoon. Reen boobu boo ñëwee da nga koy def sunguf, bind zuyina linnaasi 60 fois, alam nasara 60 fois, zuyina lillazina kafaru 60 fois, wala xadd karam naa bani aadama 60 fois, ndek falaxi ak naasi tëjee ko ko, mu nekk benn saafara. Nga jël sunguf soosu noonu sotti ko ci biir saafara ba, tëj ko bàyyi nële. Waxtu julli boo julli juróom-ñaari fan, waxtu julli boo julli da ngay jàng zuyna 60, alam nasara 60, zuyna lazina kafaru 60, wala xadd karam naa 60, tekki falaxe ak naasi. Waxtu julli boo julli, xam nga loolu bëriwut, aaya la mais bëriwul, 60 bëriwut. Waxtu julli bu ne nga koy def ba mu am juróom-ñaari fan. Balaa am juróom-ñaari fan yow dina la leer ne secret bii nga defar nii, di nga seet ndax yow boo ko waree laal di nga ci xam dara, boo ko warul laal di nga ci xam dara. Ndax xeetu ubbeeku la boo xamante ne yow sa bopp boo ko commencé sangoo, buur ak baadoola ci bokk yam, ñépp lay jox bopp, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, politiciens yi yëpp. Politicien bu sangoo lii ma lay wax nii, politicien laa de waxuma nag gars yi di ko jël di ko dóoree marto, man bëgguma loolu. Ku ñëw bëgg ko na la fay xaalis bi weex tàll, ay millions la lay fay nga liggéeyal ko ko. Ku bëgg ku la ko liggéeyal, wax naa la secret, demal seet ku la neex, ku ci mel ne Daawuda, nga fay ko xaalis bi weex tàll mu bindal la ko, nga sangoo ko. Jigéen ju lamba bu ko sangoo dana jar, góor gu lamba bu ko sangoo dana jar. Bu cat nekkee ci yow boo ko sangoo cat bi dina deñ.
Bu liggéey nekkee ci yow, boo ko sangoo, liggéey bi dina deñ. Bu dee rab moo la jàpp, boo ko sangoo, rab bi dina la bàyyi. Bu fekkee jinne moo nekk ci yow, boo ko sangoo, jinne ji dina la bàyyi. Bu fekkente ne feebar boo xam ne lumu lumu la, feebar bu kenn xamul lu mu doon, dañ ciy def tuuti xasum xay, nga di ci sangu, di ci naan, bu def parfum. Feebar boobu, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, sunu borom dana la ci defal sutura. Bu fekkee da nga bëgg ubbeeku sa diggante ak nasaraan yi, sunu borom dana la defal ubbeeku. Bu fekkee da nga bëgg bayre sa diggante ak nasaraan yi, sunu borom dana la defal bayre. Maanaam lépp looy wut rek, sunu borom dana la ko defal. Kon kooku benn xeetu ubbeeku la ci saar yooyu ma leen wax wala aay yooyu nga xamante ne moom laa leen wax. Léegi nag ñu ñëwaat nag ci beneen nag bii may wax nii. Bépp xale bu jigéen bu dof dof lu ba sangoo ko te toogoo ci sa wetu ndey, xale yu góor yi dinañ la def comme màddu nawet. Xam ngeen màddu nawet? Do xam ngeen màddu nawet nañ koy def mbaa tol macc ba mu sàll rek bulli teg fee. Lu leer laa leen wax, képp ku koy def, bu ko jox xale bu jigéen bu toogul ci wetu ndeyam de. Xale bu jigéen bu toogul ci wetu ndeyam, xam nga day yaakaar ne fi mu toll nii moo yore buzz, moo am succès, fekk buzz mooy kaay ma rey la. Moo tax sëriñ si wut buzz yëpp dañuy nax seen bopp. Xam nga buzz ban moo gën a wóor? Buzz bi jëm sa diggante ak sa borom. Fexe ba am buzz ci wetu Yàlla mu ëpp solo, ndax àdduna bii dafay jeex. Ndax maa indakum yanfadu wa maa inda llaahi baaq. C'est comme ki nga xam ne moom mooy des, fexeel ba am buzz sa diggante yow ak moom. Da ngay wut sànqal ak meewu bëy, meewu bëy bu weex. Lu garaaw laa lay wax. Dafa am zulmaaniya, am nuuraaniya, te lépp li koy composé mooy entre bëy bu weex ak bëy bu ñuul kese moo koy composé, te lépp alxuraan la. Du ma la fi wax loo xam ne dafa génn alxuraan. Alxuraan laa lay wax. Jàngaloon naa leen fi benn sootu Baqara boo xamante ne boo ko booleeg li koy booleel sangoo ko, képp ku jéem ci yow dañ koy rendi. Bëccëg ndar kàmm ñëpp di gis, dañ koy rendi. Waxoon naa leen kon man li ma xam maa ngi leen koy wax, fàttewu ma ci dara nag, lépp ngi ci sama bopp bii, ndax ki may jàngal jege na ma lool te soriwu ma. Boo wutee meewu bëy bu weex, bu fekkente nag Yàlla dafa def mooy nàmpal taawam moo gën. Soit nàmpal taaw bi ñaari seex la jur, muy góor ak jigéen, booboo gën a garaaw. Nga xam ne benn bëy bi day nàmp soow wen bi, benn bi nàmp wen bi, nga ratta ci ñaari wen yépp. Bu fekkente ne nag dangaa fekk muy nàmpal nag bëy boo xamante ne nag jigéen la, soppe jigéen it nañ bari de. Bu dee góor la, soppe góor yi nañ bari. Waaye daal bu nekkee ñaar yépp moom, na la leer na xale bu jigéen bu ko ci sangoo ci at bi, wallaay warabul kaabat, borom alal dina ñëw takk la. Du leer laa la wax. Moo tax ñii di def buzz nii, billahi wa rabbul kaaba, de comme dese nañoo comprendre lan mooy buzz. Dégg nga, boo demee nga dem ci néegu xorondong boo xamante ne siddéem dafa sax, maanaam garabu siddéem boo xam ne dafa sax ci kaw jànju xorondong. Boo demee bisu altine wala bisu alxamis ca ngoon, salaamu aleykum, naam ñas, man diw doomu diw ak diw ak diw, maay ñëw yow naam ñas siddéem di sàkku ci sa njëriñ bii ak ci sa bayre bii ak ci sa xéewal gii ak ci sa kaaraange gii ak ci sa mos dolli gii. Wax li nga bëgg yépp. Addiya bii nag maa la ko indil. Garab dañuy waxtaan ak moom, ndax garab kullu shay'in yusabbihu bi hamdi rabbihi, wala loo gis lu ne dafay sàbbaal boromam. Bul yaakaar ne yow da nga am sa orlang rek, moom amul orlangu boppam. Non, non, moom am na orlangu boppam. Su ko defee nga commencé gas, mais benn inconvénient moo ci ne, risque la. Xam nga risque mooy lan? Boo commencé gas, bépp xorndong bu génn sam ci sa kaw doo ko faxas, benn xorndong bu la matt doo faxas, da nga koy dékku de. Moo tax gis nga ku wut garab ni ko war a wutee piir, Liggéey ko ni ko war a liggéeyee pire. Wallahi bu la nit joxoon 1 million jar na lu ko ëpp, ndax la nga daj ba am ko, wallahi moom mënu ko defal boppam. Xaw ma nag falsifié, pire laa wax, original. Nga gas ko, gas ko, gas ko, gas ko, gas ko ba jot reen bi, ba reen bi ŋaang carrément, du laal kaw di laal suuf. Nga ñaan sa soxla yëpp. Mais avant ngay gas, da ngay jël sànqal bi nga wis ba xorndong yi génn. Suba teel moo gën nag, comme ay fajar yooyu noonu tuuti, xorndong yi day fekk instant ñu génn. Tibbal ci suufu xorndong bi nga teg na le, bu bees boobu door génn, tibbal nga teg na le. Gas, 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 gas ba jot reen bi. Su ko defee nga jël sànqal bi sotti ko ci kaw reen bi, ñaan sa soxla. Jël meewu bëy bi sotti ko ci kaw reen bi ba mu tooy, nga dagg reen bi côté bi, dagg reen bi côté bi, këf ko, maasale pax bi, jël suufu xorndong boobu nga àndaloon nga boole ko moom dem. C'est très simple li nga koy booleel. Xam nga loo koy booleel? Alam nasara, 70 alam nasara ngay bind. Aay boo bind nga bind zuy na li naas. Xanaa di nga ne waarooti nañ de. 70 alam nasara, aay boo bind nga bind zuy na li naas. Boo paree xam nga looy teg ci suuf? Wala xadd karam naa bànni aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdiila. Benn yoon falaxi, benn yoon naasi, benn yoon tëjal saafara bi. Jëlal loolu nga def ko sunguf, def ko ci biir saafara si. Dama ne saafara si laa la wax nii, bépp xale bu jigéen boo dof doflu ba natal ko ci genn wàllu kaasu ataaya, muy dof doflu ba sangu ko te toogul ci wetu ndeyam, billahi wa rabbul kaabati, xale yu góor yi dinañ ko def comme màddu nawet. Góor ñi dañ koy sam, xam nga sam, dañ koy sam. Commerçant bu ko sangoo, client yi dañ lay sam. Tukkikat bu ko sangoo, wërsëg bi daf lay sam. Borom entreprise bu ko sangoo, wërsëg bi daf lay sam. Président de la république laa la wax nii di Sénégal ak bu mu mën a doon ci kaw suuf baax na, bu ko sangoo woon laa la wax nii, sénégalais yi dañ koy sam. Maanaam garab gi day same. Xale bu góor buy bëgg bëgg lu buzz nag, xaw ma buzz dañ koy wooye, xaw ma ba sangoo ko noonu di nga xam ne nag noo nekkati buzz dañ koy liggéey. Dinañ la ŋawte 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 ba nga mel ni tuq sa bën na sañ bëri. Te da ngay ubbeeku nag, da ngay am wërsëg, da ngay am jàmm, da ngay wér, da ngay gudd fan, lépp ci da lay fekk si. Kon kooku su ma ko dee topp, mën naa cee nekk di wax, di wax, di wax fi ba yow ma yaba asuuna du jeex. Waaye nag su ma mënee ñëwaat, damay ñëwaat ci benn rek boo xamante ne mu koy tënk mu gàtt. Inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, nga boole ko ndoxu taw. Yow jigéen ji bugg jëkkër, nga di ko sangoo, insha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla mbaaxam, sunu borom dana la may jëkkër. Bu dee góor gu bëgg ubbeeku, sunu borom dina la ko may ubbeeku. Bu dee góor gu bëgg soxna, sunu borom na ko may soxna. Bu dee ko bëgg liggéey, sunu borom na ko may liggéey. Bu dee ko feebar jàpp, bu ko bindee sangoo ko, sunu borom dina ko teggi feebar boobu noonu. Kon gàllaaju alam tara kayfa bi lay tëjee. Jàngaloon naa leen ko ca rajo, waaye dafa rëcc. Man sama bos bind naa ko ba pare, bindoon naa ko. Man sama bos foo fekk dama koy takk, ndax xam nga nit ñi dañoo wóorut. Waaw, ndax sëñ bi dina takk du takk, sëñ bi day takk di naan, di xooj, di def lépp. Asan xam na ci dara. Man li ma leen digal dama koy def de. Sëñ bi day takk di naan. Waaw, may takk damay naan. Waaw, waaye ñi dee rek nga mën a déng rek, dégg nga. Léegi nag dafa am ay façon yu bari ci alam tara kayfa bi. Ñu bari li ma leen gis ñiy def mooy alam tara kayfa juróom-ñeenti miim yi, miim bu ci nekk benn tabaaraka. Boobu baax na ndax mooy bi ñëpp miin. Waaye man yi ma leen di wax, gaa yi miinuñu ko, gaa yi xamuñu ko. Dama leen koy jàngal ngir ñu xam ko, dimbali ci seen bopp. Alam tara kayfa boobu nga xamante ne juróom-ñeenti miimi tabaaraka la ciy def, dafay ànd ak 99 xobu rat. Est-ce que xam nga ne boo jëlee juróom-ñaari xobu rat, xob bu ci nekk nga bind ci yaa raxmaan, xooj ko di ko naan, bu fekkee ci yow jabet day deñ, bu fekkee ci yow tension day deñ, Bu fekkente ne feebar bu kenn xamul lu mu doon day deñ, bu dee sibur day wér. Mosoon ngeen xam loolu? Ma may leen boobu ci xobu rat. Xobu rat boo ko defee ci sa kalpe, xobu rat bu tooy ba mu wow, c'est fini. Kalpe boobu noonu banque jóge na ci. Du banque mukk, mooy lootu xobu rat yooyu di génn noonu, nga dagg ci benn def ko sa kalpe ba mu wow, jeex na. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Léegi nag alam tara kayfa bi gars yi dañ koy bind noonu, mais damay fexe nga bind ko juróom-ñaari yoon ci façon bu mel noonu. Boo ko bindee juróom-ñaari yoon, bu ci boole dara, mais li gën a gaaw, aaya tabaaraka yi nga xam ne moom ngay def ci alam tara kayfa bi, saa yoo bindee benn aaya tabaaraka, dañ ciy teg allazina xaala lahum annaas inna annaasa xad jamau lakum faxsuhum fa zaadahum imaana fa xaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil fanxalabu bi nicmatin min Allahi wa fadlan lam yamsashu suua wa tabaau ridwanullah wallahu zul fadlil azim. Benn yoon. Bu fekkente ne noonu nga ko bindee ba mu jeex, def ci saafara benn, def ci benn ndomba, jël dammetu paaka nga def ko ci biir. Boo tasee nit mu bëgg laa agressé, bu xàccee boppam lay jam. Bu xàccee boppam lay jam. Waaw. Te képp ku la jéem a fexeel te ngànnaaye koy rey. Waaw. Pourtant boobu gars yi xamuñu ko de, mais dama ko dimbalee ñëpp rek. Ma dolli laal la ci beneen. Da ngay bind alam tara kayfa benn yoon, ubbi miim yëpp, miim boo egg nga jël benn aaya tabaaraka def ko ci juróom-ñeenti miim yëpp teg na le. Nga bindaat beneen alam tara kayfa, aaya boo egg, miim boo egg nga indi beneen aaya tabaaraka def ko ci teg na le. Toppee ko noonu ba am ci juróom-ñeenti alam tara kayfa, mu nekk juróom-ñeenti aaya tabaaraka, nga xam ne aaya bu ci nekk dina ñëw juróom-ñeenti yoon, nga teg na le. Bi nga xam ne moo tëggaay, nga xam ne gars yi xamuñu ko, mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun, juróom-ñeenti miim la, moom it nga def ko noonu. Mais alam tara yi ak tabaaraka yi, benn alam tara boo pare da nga ciy teg tabat yadaa ci suuf ba mu jeex. Kaafiroon bi boo ci pare da ngay teg tabat yadaa ci suuf, nga teg na leen. Gis nga loolu, da ngay jël benn alam tara kayfa, benn qul yaa ayyuhal kaafiroon, boole ko mu nekk benn téere, nga lem ko, defaat beneen lem, defaat beneen lem. Juróom-ñaar, ñaata téere la? Juróom-ñeenti téere lay nekk. Téere bu ci nekk nga yóbbu ko ñu ëwal la ko, mu nekk ndomba. Benn téere bu ci nekk ñetti petaaw moo koy wër. Da nga koy jël téere bi muure ko morso bu xonq wala nga bàyyi ko noonu kese, noo ko def baax na. Ñetti petaaw moo koy wër, ñu def ko juróom-ñeenti kaw. Gis nga bis boo seeree juróom te ni nga ko bindee woon noonu nga koy bindee waat saafara, def ci xay di ko sangoo ak biréwéngel. Li lay wan ne ndomba bi dafa danger, xam nga mooy lan? Boo tey jii bu fekkee da nga nekk ci place bi, am ku lay fexeel ci place bi, boo takkee juróom-ñeenti gaw yi ñëw toog, balaa ngoon a jot deretam génn, balaa ngoon a jot deretam day génn. Dama sama benn xarit bu ñuy wax Mbay Mbaw Ababacar Sadiquna mu kabbaroo Baye Fall rijaalu laa, moom laa njëkk a jox laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mu di ko sikar ba Jibril alayhi salaam ñëw feeñu ko, yóbbu ko ba juróom-ñaareel asamaan, dugal ko jahannama, xub ko ci ba mu mel ne or, mu génnee ko, mu am ay laaf. Li ma lay wax nii 2005 2006 la, li ma lay wax yàgg na de. Man du tey laa commencé tarbiya ay nit. Waaw, am na ñoo xamante ne yéen xamoo loon leen, xamoo leen leen, te ay rijaalullaahi lañ. Am na ku ñuy wax imaam, du yéen a koy dégg, ci rijaal yi la bokk. Nee naa ko toogal ci penku bi, ma toog ci soowu bi rek. Lu jóge ci penku bi rek nga tël mu daanu, lu jóge ci soowu bi ma tël mu daanu, bu ñu dajee rek lépp neex. Kon du tey mën naa ci wax ñeneen. Am na ku ñuy wax Jibril Seck, aarif la. Waaw, dafa mujj nekk suuf fii. Benn yoon la mës a am jabar, benn doom la ci am. Moom laa leen doon wax naan mooy ki ma joxoon secret bi nga xamante ne bu nit ki nekkee yawmal xiyaam akbar nga bëgg di gisante ak moom, nan ngay def? Muy liggéey secret bi, fekk jabaram gaañu, mu gis soxnaam. Ma ne ko boo ko xësee gis, Jeex na, bu ko defati. Li nga doon ñaan ci moom, sunu borom def na ko. Mais boo ko continuer di ko def, moom ci wàllu boppam sunu borom daf ko may pouvoir mu mën a nekk adduna, nekk alaaxira, daf lay fii rek beneen jigéen, dootoo amati jabar. Mu gis ko benn yoon mu neex, ñaari yoon, ñetti yoon, am ku mu doon labat ca koñ ba. Ma ne ko li fekk bàyyi woo zikar bi, ba moytandiku sa diggante ndaw si du sotti. Mu continuer zikar bi ko, xam nga rek soxna dafa neex ci xol, surtout ñu wan la baatin boo jàkkaar lool. Benn jour ay timis, mu taxaw ak ndaw si, moom maa ngi ci kër gi julli timis ba pare nii, taxaw ci buntu kër gi di wér. Mu taxaw ak ndaw si di wax rek, nee na moom moo ma wax, nee na damaa seen sama soxna muy ñëw, ma di ko xool de, gis nga bi ma fekkee fi, gis nga bi ma dóoree mbéj, xaw ma fa ma taxaw, damaa jékki-jékki rek mu romb ma ne ko jibi lan la? Mu ne ma diw ma ma dóor mbéj. Ma ne ko newoon naa la nga bàyyi sikar bi, daf lay fiire. Mbéj boobu ba tey jii nii amul jabar. Li ma la wax nii, doom jam ca amoon léegi mu am 20 at, xam nga loolu yàgg na de. Kon lu jar a bàyyi xel la. Su ma leen nee lii moytandiku leen ko, na ngeen ko moytandiku. Li ma gis, bis bu ngeen ko gisee yéen, est-ce que di ngeen am fit wax? Foofu la wax ñi ne gis naa lu bari, kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Dog boobu noonu laa wàññi dose bi di ko joxe ci daara ji pour képp ku faatu ñu la koy ñaanale. Man maa wàññi dose bi. Sinon bu fekkente ne woon wàññiwuma woon dose bi, képp ku ko sikar ki faatu di ko gis jëxërën, te loolu beneen domaine la, moo tax ma wàññi dose bi. Te képp koo ci ñaanal ko faatu, sunu borom daf lay wan ni mu ko jéggale ba nga gis ko, wan la ni mu ko texelee ba nga gis ko, ba sa xel dal. Liaison bi door a coupé. Wax dëgg Yàlla nag, dimbali nit foofu la mën a yem, baatin foofu la mën a yem, mais di provoquer yeneen yoo xamante ne amul solo, amul solo. Waaw, am na yoo xam ne du ma ci bëgg a dugg ndax loolu du sama cër. Waaw, ay may xotti asamaan seeg, may tawal nawet beeg, xam nga, may xar suuf seeg, yooyu yëpp amul solo. Lépp solo daal, waaw, mooy ridwaanu laa rek moo am solo. Macha Allah, yal nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp. Dégg nga, kon kooku fayte na boor. Léegi nag ñaari téere, ñaari téere, juróom-ñeenti gaaw lay doon. Dama ne boo ko takkee fépp foo xam ne sa noon ma nga fa, rey nga ko ba mu dee, dootul am jàmm. Ku lay xeex ku nekk ci bërëb bi ci journée bi, deretam dafay génn. Ndax bay bay moo ma wax ne ma sa ndomba bi man dootuma ko takkati. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma damaa takk ndomba bi, ñoom ay weñ la ñuy liggéey feeraay, dem suñu place feeraay foofu dafa bëri ay liggéeyante, gars yi dañ may xeex. Fi ma toog di ndékki, ki ma fa gënoon a bañ avant may pare ndékki, nee na baaru weñ yu mag yooyu noonu moo wàcce ci loxo bi, xaw ma ci tànk mu dakk kët tipp. Ma yaakaar ne affaire, nee na ma avant may wàcc, képp ku ma seetlu woon ne kii moom neexuma la rek, journée boobu noonu am na cër bu dagg ci yow ba deret génn. Mu ñëw ne ma sawaay ngóor, ndomba bi dootuma ko takkati. Ma ne ko tax? Mu ne ma li ma gis tey, bi ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi mosuma ko gis. Ma ne ko waaw, Yàlla moo ne wala xadd karam naa banni Adama, man maa teral doomu aadama. Ndax yow nit ki mën nga koy teral ba pare wëlbatiku di ko xañ? Nit ki boo koy teral da nga koy protéger. Kon Yàlla moo ne na nga protéger wu, nee na nañu moytandiku wante ci suñu biir. Loolu moo tax chaque moment man leen moytandiku wante leen ci seen biir. Gis nga daara ji, jigéen ñi dañoo jël ndam li de. Ba ma ko dalee wax léegi xam naa dañu cee bàyyiwul xel. Jigéen ñi dañoo jël ndam li. Assane mii li may wax xam na ci dara. Moom mi nekk ak ñoom xam na ci dara. Moom mi nga xam ne mooy seen jëwriñ universel xam na ci dara. Gis na njàmbaar gi ne ci ñoom, li tax may wax ne ñoom jël nañ ndam li. Moom gis na loolu, xam na li ma koy wax baax. Parce que boo wootee ci Yàlla, ñoom ñoo njëkk a joxe seen bopp. Lu mën a xew, ñoom ñoo njëkk a joxe seen bopp. Waaye nag martaba ñoom bi ñu am, muy jëwriñ universel ak ñi mu boot ñëpp, surtout ñi ci ëpp ndam ci jigéen ñi, ak sama nempante yi ma yor ci daara ji nii, ñoo bokk benn martaba bu ñuy doxee. Ay xalu safara lañ, képp ku leen joggi di nga teggiwaat sa tànk. Loolu moom sama loxo ne poto maa ko wax. Kon alam tara kayfa bi mën naa ko yemale foofu, li ci des bari na ci alam tara bi. Alam tara mën naa ci jàngal lu bari, ay tarmihim bi hijaaratin min sijjiin yi delloo liggéey yu bon yeeg, maanaam yooyu yeneen détail la ci suuf. Kon nag Ñu ngi baalu àq ñëpp tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ suñu borom jéggal ci barki Yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Macha Allah, jërë ngeen jëf.